Tey dama am mbégte bu rëy parce que Stade de Mbour, ci bésu championnat bi muy 13e journée bi nga xam ne dafa waroon jongante ak Gorée, dañu maanaam jël benn ndogal bu am solo, muy lan ne dañu bëgg a sargal ma sama jëmm ji fii ci stade bi nga xam ne mooy Massène Sène bu Fatick. Mu nekk loo xam ne lu rëy rëy la pour man, parce que tey defe naa bi may dem, comme ni mu ko waxee, dama woon ak sama jëmma rek, dama woon ci sama tur, ci turi réew mi yëpp laa demoon, ci turi football sénégalais laa demoon. Bu ma ñëwee tey Stade de Mbour ne ah, ñun kat Augustin Senghor dañ la bëgg a indi pour maanaam màggal li nga xam ne moom lañ la teg, sargal la, dama koy rafetlu, ab rafetlu bu amul app. Ma bëgg a fi gërëm tam bu amul app ki nga xam ne mooy président El Hadj Adama Wade, donc As, donc ak l'ensemble de son bureau, l'ensemble de l'équipe de Mbour ak population Mbour ci maanaam liñ ma defal nii lu rëy la, xeebu ma ko. Rax ci dolli ñu def ko ci turi football sénégalais yëpp. May remercier aussi, ngeen may ma, ñi nga xam ne mooy kilifa Fatick yi, acteurs yi football Fatick, parce que ñoom ñoo ñu dalal fii, ñëw participer ci fête bi. Ñoom tam maa ngi leen di gërëm, jiite ko ci seen ministre, suñu ministre des sports bi nga xam ne mooy maire bi Matar Ba. May wax aussi tamit te tey acte bi nga xam ne Stade de Mbour posé na ko, bu weesoo man sama jëmma ju tuuti gi, defe naa oote la boo xam ne dafa jëm ci askanu football sénégalais yëpp. Ñu ngi dem ci ay échéances yu am solo. Defe naa bu ñëpp nekkee benn, comme ni ko Stade de Mbour defee, boole ñëpp, invité ñëpp, ñu nekk benn, gëm naa ne yi ñuy yóotu te ay ati at muñuñ ko am, Yàlla dinañ ko mëtal. Muy lan? Lu njëkk muy Coupe d'Afrique ak yeneen raaya yoo xam ne war nañu mën ñëw. Te man defe naa ne tey li tax tey ñu may sargal, bu ma ko mënoon simmi pour am Coupe d'Afrique kan bii di ñëw, dama koy def ci saas gi, parce que loolu ñun moo ñu tere nelaw, moo tere nelaw sénégalais. Yàlla nañu ko Yàlla mëttali te Yàlla na Yàlla barkeel li nga xam ne Stade de Mbour def na ko ba mu soppi ko mu nekk trophée buy dugg fii Sénégal.
Match yi dañuy toppalito mais duñ nuroo. Donc match bee passé, match coupe la woon, match boobu à résultat immédiat la, donc forcé nañ ba gagné. Mais bii aussi match championnat la, da ngay ñëw indi sa stratégie pour am ñetti point. Bu équipe ba la indee loo xam ne aussi moom mën na la contrer, nga jéem a négocier ba am ci benn point. Mais ñun nag gis ngeen bi ñëwee, malgré commencement bi vent bi am nañ vent bi, mais booy dañoo xawoon a yàkkamti. Donc yàkkamti boobu tax na am nañ occasion mais dugaluñ ko. Donc après bi ñu ñëwee deuxième mi-temps, def nañ ay réaménagement tactique, ndax 4-4-2 le genre lañ doon jouer. Après ñu def 4-3-3, moo ñu permettre ñu am occupation terrain bi baax, ñu am occasion yu bëri, am maîtrise ballon bi. Mais li may wax rek mooy des fois aussi sa joueur yi doo leen comprendre, manque de maîtrise, manque de maîtrise, manque de maîtrise boobu tax na booyu dugaluñu. Donc dañ koy defaraat rek, xam ne incha Allah rabi lii ñëw mooy dàq. Te comme am na match bu ñuy préparé retard, nañ ci enseignement yi pour ñu mën ko aborder sereinement bu soobee.